Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, nii naa leen siyaare leen bu baax te di leen ñaanal Yàlla te di sàkku seen ñaan bu wér a wér a wér. Ñuy ñëw ak yéen comme niñ naan ko defee ci seen waxtu julli. Mu war a commencé le 19 25 juin 2020. Ñuy commencé waxtu 5 heures, dañ ko julli waxtu fajar, dañ ko julli 5 heures 42. Ñu ngi jéggalu, waxtu fajar dañ ko julli 5 heures 42. Waxtu tisibaar dañ ko julli 14 heures 15. Waxtu takkusaan dañ ko julli 17 heures 0. Waxtu timis dañ ko julli 19 heures 49. Waxtu gee dañ ko julli 20 heures 49. Mu nekk li nga xam ne dina xew le 19 ba le 25 juin 2020. Te di leen ñaanal Yàlla, lépp lu fi waay julli, yal na la ko suñu borom bi nangul. Te di leen ñaan ngeen abonné ci seen bi ci barke Yonent bi. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax baax, di leen siyaar te di leen baalu àq te di leen baal àq. Jërë ngeen jëf.